Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Waa Mbawane, ñu ngi nuyu ñëpp ci baatu salaamaaleykum wa rahmatullah. Ndigal li mooy balaa xalifa bi ñëw, incha Allah, ndax mu ngi ci yoon bi, dañoo bëggoon rek balaa Sëriñ Madi Cissé di dugg, su ko defee fa tabarakallahu ñu dugal ñaari parrain, ndax dañuy bañ xalifa bi ñëw di toog toogaay bu yàgg, ndax parrain yi dafa bari. Su ma jumul ñeenti parrain la. Su ko defee, pour ñu gàttal wax ji bañ koo guddal, dañuy jox imam rek. Xam naa moom bu sëriñ bi ñëwee da koy dalalaat incha Allah, waaye dañ koy jox kàddu gi rek mu joxe ñaan rek, ñu dugal pare yi Madi yi mu di ñëw incha Allah. Dañ joxe ñaan rek imam incha Allah.
Rek def ñaan ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ñu ci ngëneel. Nan ñëpp nan bokk muslu seytaane, jàng Fatiha, alam nasra, falaq ak naasi, salaatul fatiha, ñaan Yàlla suñu borom suñu ndaje mi, yàlla na Yàlla sa borom bi def ci ndimmal ak yërmande ba mu àgg ak jàmm, te Yàlla def ci xéewal yu baree bare bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waay bi ci diine ji, su ko defee ñeenti parrain lañu amoon. Dañuy wax ni Mbawane dañoo amoon ñetti parrain. Su ko defee ñu dugal soxna Ndeye Gueye mi nga xam ni jigéen ju am jom la, nekk ci dëkk bi, am diine lool. Waa Mbawane ñoo ko séede ci lool. Ñu ne dañ ko bëgg nag boole ci bés bi, moo tax ñu boole ko ci marraine yi. Soo defee moom day ñëw incha Allah, moom soxna Ndeye Gueye dugal kàddoom incha Allah, bu ko defee ñu mën a gañe waxtu wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sama yaakaar tey ak ëllëg, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur. Adja Kumba Dem, maa ngi koy sant, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal tawféex ak taysiir ak najaax. Mook sama papa Mandir Ndooy, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér-gu-yaram, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, defal ko sifa, defal ko najaax. Di sant di gërëm waa fédération bi jël lii teg ko ci sama loxo, aw ma seen fay, dama leen di bàyyeeg sama yaakaar tey ëllëg mu fayal ma leen, ndax lii nekkul lu ndaw ci man, nekkul lu ndaw ci man, lu rëy la ci man. Di sant Pape Bada Ndiaye sama ndiyaay, di ko ñaanal jàmm, ndax lépp moom la. Moo ñëw ba suñu kër ànd ak waa fédération Guet-Ndar bi yëpp, ngi dañ koo teg sama loxo ndax gis ay jikko yu nekk ci man. Nit loo xool ci moom loolu ngay gis, mbaax lañu gis ci man, moom lañu xool, moo tax moom lañu gis. Di kontaan, di gàttal kàddu yi ndax guddi na. Di sant sama tante Jaara mi toog, sama rakku yaay la. Di sant sama turandoo mii ni toog, bàjjan Ndéegéey. Bu ma limee juum, temps aadama taan nogay taal, sama doomi baay yi ma bokkal baay ñu ngi ci ginnaaw, maa leen di sant di leen gërëm. Di jiital ki sant bi Fatou Ndoye Touré, borom Turki, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Di jël sant gi di ko teg sama loxo taawu yaay Astou Ndoye, mu séddaleel ma ko sama xarit yi ma àndal. Bu ma limee juum. Di kontaan ci bis bi, di ñaan ci Yàlla ñu commencé ci bisimilah àggale alhamdulilah. Di sant ab sa Njaay sama doomu lay, waa mbokk nday koy jur, ñu ngi ci ginnaaw, fàtte ma leen, su ma limee damay juum.
Kontaan naa di ñaanal Yàlla na Yàlla def bis bi egg ci jàmm ak salaam, barke Seydina Muhammad.
Ñaareelu kàddu gi muy soxna Adja Tine Ndoye, ku ne xam na taxawaayam ci Mbaawaan, taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci waa kër Maam Amary Ndack ak mboolem jullit yëpp. Su ko defee moom ngante ko téye, yaram bu xaw a sutante, ñaanal ko suñu borom Yàlla, Yàlla taxawu ko. Kàddoom ki mu ko joxoon mooy Baye Ablaye Fall miy toog. Su ko defee moom ñu jël kàddu gi jox ko ko, mu tënk ko rek ci 1 minute wala 2 minute, incha Allah.
Xanaa comme ni nga ko waxee rek, ñu gàttal kàddu yi di wax ne Adja Tina Ndoye moo nu yónni. Comme ni ko ndongo li waxee rek, yaram bu sutaate moo ko jàpp, waaye kon mooy toogal fii boppam. Yàlla dogal ngeen tànn ko, ndayale ko bis bi, yàqu leen ko, ndax ku ne xam na taxawaayam ci Sénégal. Du ma ni Mbaawaan, du ma ni tund Jandeer, waaye Sénégal. Waaye Yàlla dogal bi mu ñëwee Mbaawaan, fekk Alaaji Sàmbante mi ko yoroon, rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla dolli leeram, di bàyyi dëkk bépp, moom dafa la ko saay nangoo doon yaay dëkk bépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Loolu xam nañ ko taxawaayam. Kon bu ngeen ko boolee ci ñuy ndayaleen bis bi, même bu ngeen ko lu wóor nu yaay ndey bis beet, moom nday la ci bis bi. Loolu ala kulli leen mun la ñàkk. Mu leen di gërëm nag, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Lii nga xamante ni moom ngeen tàmbali, mu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Képp ku fi ñëw, Yàlla di la indi la ci jàmm, delloo la ci jàmm, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ñaan képp koo xamante ni ñëw nga fi, fa nga bàyyi ko ba ñëw, jotaay bi, delluwaat gi lépp, Yàlla def ko faju aajo ci barke bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi am mbégte bu baax ak bànneex ci lii ngeen ko defal, di dolli ci mbégte yam amoon ak bànneex yam amoon. Ngeen xamal ni daal amul seen pay, xanaa ñaan yi ngeen ko yéene di ngeen ko di ko jooxal, mu leen ko delloo. Di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla matal lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Te tey dañoo bëgg a dégg lu bare bari ci góor gi, moo tax ñu wàññi pare yi nga xam ne moom incha Allah bu ñëwee rek moom dinañu tëgg ba nu fees del, te toogaay bi du metti ci moom incha Allah. Kon su ko defee Serigne Mbaye Seck Diop ñëw na, di jàmbaar ci dëkk bi. Su ko defee xam naa dañ koy jox kàddu gi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di balaa ñuy tàmbali, musul ci seytaan, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wéyjur, di am tey mbégte bu rëy ci teew bi nga xam te ni si teew nañ ko ci jataay bi nii. Maa ngi koy wax sànq journaliste waa Thiénaba TV, ma ne ko ñun dañu am tey ñaari mbégte. Mbégte bi ci jiitu moo nekk ñun dañu bokk Thiénaba. Yàlla muy dogal Serigne Mbaye Seck bu Thiénaba lañ ñu tuddee. Waaw, bu ñu tuddee Serigne Mbaye Seck Thiénaba, Serigne Thiénaba di ñëw Mbaawaan, ñu dëkk Mbaawaan, ñu jël bis bi boole ci ñi nga xam te ni ñoom lañ ko cërale mooy parrain. Loolu yaakaar naa amul mbégte boo nga xam te ni si mën na ko gën a rëy. Loolu mooy mbégte bu njëkk bi. Beneen mbégte bi mi ngi jëm tam ci ñun ñu nekk ci dëkk bi, war a dalal ñi nga xamante ni si ñoom ñooy suñu ay gan. Ndax ni ma déggee événement bi, nekk na événement boo xamante ni day am saa su ne ci tundu Jandeer. Yàlla dogal ren ci tundu Jandeer bi yépp ñu ni waa Mbaawaan ñooy dalal sëriñ bi ñu ñëw si biir Mbaawaan. Donc loolu itam day nekk beneen mbégte boo nga xamante ni si ñun ñu nekk Mbaawaan xam taxawaay bi nga xamante ni si daayira Thiénaba bi am na ko fi, ndax dañoo bokk ci ñoom itam. Loolu kon day nekk beneen deuxième mbégte, ndax mënoon nañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñooy organiser lii. Donc ñaari mbégte yooyu suñ ko boolee, du ñu am lu dul rek di rafetlu bis bi te di ñaan lépp loo nga xamante ni si sëriñ bi ñaan na ko fi, jëmale ko ci taalibe yi, jëmale ko ci tund wi, Borom bi subhanahu wa taala nangu ko te nu mu gën a rafete. Te itam ñu koy def ci at yu bare bare. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Beneen bi tam di nekk rek peut-être ay kàddu yi cant ak ngërëm ci ñi nga xam te ni si ñoo nekk kilifay dëkk bi. Di jiital ci ñooñu ñi nga xam te ni si mooy imaamu dëkk bi, di Baye Ibrahima Dem, muy nekk nit ku macha Allah, ku am yitte, ku am taxawaay ci diine ji. Depuis bi ñu sampee jumaay Mbaawaan ba léegi mu nekk ko di ko taxawal. Di gërëm itam yeneen notable dëkk bi, mooy ku mel ni Baye Masey Dem, xam ni moom mi nga xam te ni moo fi teewal Baye Ndiaga Faye Dem, nekk chef de village bi, nekk ki nga xam te ni moo fi taxawal. Ma jeexal rek ci nga xam te ni également moo fi teewal nguur gi, mooy chef de quartier bi, mooy Serigne Ousmane Dem, moom itam mu nekk koo xam te ni bu baax la. Di sant nag ñëpp ñi nga xam te ni moo la àndal ci sama délégation bi. Mu nekk sama xaritu bopp, yow nga xam te ni biñ nekkee ndaw ba léegi ñooy ànd, ñoom laa àndal, ñoom tamit gunge ma ci li nga xam te ni la àndal, ak itam ñi nga xam te ni ñoom laa bokkal di yëngatu, ñoom itam jógee ba Kayaar teewal ko fi, mu mel ni Ousseynou Touré di coordonnateur adjoint bi, parce que teewal fii coordonnateur bi dafa am ngànt. Donc loolu rek moo nekkoon kàddu yi pour bañ a guddal. Xanaa di leen sant, di gërëm ñi nga xam te ne ñoo ñu parrainé journée bi. Te di leen defal ñaan Yàlla na doon sant la nangu lépp lu fi sëñ bi ñaan. Ñu fekk ko at yu bëri bëri, di leen encouragé également ci initiative yu mel nii. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Jazakallahu xayran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa nusalli wa nusallim salatan wa tasliman yaliqaani bi maqaami amiri al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa rida Allahi an al-qutbi al-xatmi taaj al-aarifina wa mumidihim mawlana Abil Abbasi Ahmad At-Tijani. Saqana Allahu wa iyyakum min buhuri anwarihi fi zaka addaari wa fi tilka addaar. Wa jaza Allahu xayra aljaza asayxu al-abar almujahidu al-akbar sanaduna wa wasilatuna ila rabbina Maam Ahmadu Ndak. Saqana Allahu wa iyyakum min buhuri anwarihi fi zaka addaari wa fi tilka addaar. Ya marhaban dayfana bi'adadi daqaiqi wathawani allati intazarnakum biha min qalbin sabur. Ahlan wa sahlan bi shaykhina wa wasilatina Baye Serigne Hassan Seck. Innahu la min dawa'i surur wal bahja an nazuffa ila janabikum asma ayati sukri wa taqdir bi hudurikum al-bahi fi hadhihi al-mintaqa al-karima al-sharifa. Wala shakka annahu hudurun yas'a ila idfa'i al-baha'i wal-jamali fi jami'i arja'iha. Faqad kuntum khayra mursidin wa murabbin, akhadhtum bi aydina nahwa al-akhlaqiyat as-samiyya fi sabili tarbiyatin mil'uha ar-ruqi wal-ihsan, wa nawwartum qulubana ba'da an kadat riyahul jahli tamshi bina ila al-hawiya. Shaykhuna al-jalil Baye Serigne Hassan Seck, jazakumullahu anna wa an al-islam khayra ma jaza bihi al-mursalin, wa zadakum sihhatan wa afiyatan. Wala natwi hadhihi al-waraqa ila an natawajjaha bi jazili shukri wal imtinan ila al-qa'imina bi tanzimi hadhihi al-munasaba ad-diniya al-qayyima al-karima al-sharifa, wa ala ra'sihim ar-ra'is Alé Lo wa amsaluhu, wa nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yazidakum quwwatan wa afiyatan. Wa akhiru da'wana Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, cant ko cant goo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yam, ndax kat wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñ Borom niiri barkeem ya ak niiri leeram ya, yal na ko Yàlla sotti suñ kaw ñun ñëpp. Di ñaanal sunu sëriñ Sidi Ahmad Tijaani, sunu cofeel ci moom saa yu ñu xale yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Waaye di ñaanal maam Ahmadou Ndak jàmbaar ja ak mbooleem képp ku mu àndaloon ci liggéeyu diine ba, yàlla na suñ Borom fayal ñu leen te Yàlla sotti nu seen niiri barke ak seen niiri xéewal. Su ko defee, mbégte ak kontante moo fees dell ci sunu xol yi, ñun ñi nga xam ni ñooy waa kër maam Ahmadou Ndak, ngir gan gu rëy gi nga xam ni ki Yàlla teral ba jox ko ñaari xilaafa, muy bàyyi Serigne Assane Seck, ñëw si sunu tund gane suñu tey. Seck Mori, sa toogaay yàlla na doon sagu diine, yàlla na doon sunu defaru àdduna ak àllaaxira. Seck Mori, tund Jandeer ñu ngi feeñal seen mbégte ci yow ngir bàyyi xel gi nga bàyyi xel njabootu maam Ahmadou Ndak gi nekk ci tund wi. Kon su ko defee, nuyoo waa dëkk bi, ñu jël imaam ak chef de village, ndax Alquran moo ni waatul buyuta min abwaabiha. Jël nuyoo taalibe yeeg mboolem muqaddam yi ak kenn ku nekk daraja jang fi teewee, ñu jël yooyu yëpp teg ko ci loxol xalifa bi, mu jotaleel ñu ko mboolem njabootu maam Ahmadou Ndak gi yëpp. Kon su ko defee, li ñu waxoon léegi rek, ku am kilifa gu mel nii, at mu jot mu sagal la, te bii nekk septième édition, te ñu gis fi mu toll ci wàllu at, kon ñun war nañ koo sagale. Su ñëwee rek ñu gàttal suñu kàddu. Kon su ko defee, kàddu gi duñ ko téye lu yàgg, ndax tey waa Mbaawaan ñoo xewle, ñu nekk ci septième édition. Kon kàddu gi dañ koy jël jox ko imaam, bu ko defee mu ubbi ñaan rek, gàttal ko nag lool.
Waaye defe naa ni waxi waliyu mën naa yàgg, waaye yu mu yàgg-yàgg day ñëw. Tey lu nit di wuti Dakar, boo dalee diggante Kayaar, Kër Abdu Ndoy, Mbaawaan ba Béer gii, boo ko fi amul, boo xefee boo demee Dakar doo ko am. Kon kii kër maamam la ñëw, kër papaam la ñëw. Suufu Mbaawaan suufu Thiénaba la, ndax loolu la Yàlla def. Maam Njaga Fay bu Musaa bey da koy xaaj ñett, lenn li mu jox ko ñi nga xamante ne amaguñu doole te dëkk ak moom, li ci des mu yóbbu ko Thiénaba jox sëriñam, li ci des mu dundale ko njaboot. Ñetti xaaj yi la maam Njaga Fay daan def. Ku ñu musa ñëwit dala naan boo ma ne bu dee ñett a ngi ci yow, mën naa la dëkkoo. Soo jàmbaaree di liggéey, nungoo liggéey, soo jàmburee, soo jullitee, ñett yi la ko daan wax. Ni la nag del xëy ci tool bi di gont sa tool, ma lay dundal ren ba déwén, bul def njël. Bu boobaa di nga mën a dem ak sa bopp. Kon ci gàttal rek, Thiénaba, Mbaawaan mooy wanagu Thiénaba. Mbaawaan wanagu Thiénaba la. Ku taxaw ci suufu Mbaawaan, na nga xam ne ci suufu Thiénaba nga taxaw, ndax la ñuy tere Thiénaba moom lañ daan tere Mbaawaan. Bépp xaj bu musaa jaar Mbaawaan, balu fetal dal na la. Nit musula ñimee sex cigarette Mbaawaan. Kuy tëgg jóge Kayaar di dem sax, boo ñëwee ba jub Mbaawaan di nga arrêté tëgg mi ba dem ba jàll dem, waaye doo ñimee jaar ci biir dëkk bi di tëgg. Kon fa tabarakallahu, la ñuy tere Thiénaba moom la ñuy tere Mbaawaan.
Suufus Thiénaba mooy suufus Mbaawaan. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amin ya rabbi, yàlla yàlla nangu ñaan gi. Jërëjëf góor gi, yàlla yàlla guddal soo fan te yokk lu wér. Waa Mbaawaan moom ñun amuñu seen fay. Tey ñoo xewle, ñëpp génn nañ, ñëpp dugal nañ ci seen ñàkk ak seen doole. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa incha Allah dinañ ñëw lim ñi nga xam ni ñoom def nañ seen ñàkk ci bés bi incha Allah. Kon su ko defee ñu jox chef de village mu raisul qarya Baye Massey Dem, su ko defee mu dalal ay ganam ci 2 minute incha Allah. Siini Dem, Yàlla dogal nekkatu fi. Waa Mbaawaan gis ni kat taxawaayam dafa amoon solo lool. Kon bés bu mel nii suñ ko amee war nañ koo fàttaliku, dolli koy ñaan waaye sargal ko. Su ko defee su fekkente yëf yi ñëw na Ibou Ndoye, ñu woo doomam Mouhamad Dem mu ñëw jëlal nu ko, imam Ibrahima Dem joxal nu ko incha Allah. Jërëjëf, yàlla yàlla yokk. Waaye Yàlla dogal na ci mbaaxam ñetti parrain yëpp ñoom avant ak sëriñ bi ñëw jël nañ seen kàddu, waaye du tee nag ñu gaaral sëriñ bi wax ko jëmu yooyu ni leen ni ko ñu jàppale leen waa fédération bi ci bés bi. Ka ci jiitu di sëriñ Mbay Sekk Diop, moom tey ci parrain yi la bokkoon, kàddoom dala fee fekkul, waaye ñu ngi lay ñaan sëñ bi nga ñaanal ñu ko bu baax, Yàlla dolli aw fanam te dolli ay teraangam. Ni ngi noonu tamit sunu yaay ju baax di soxna Aji Tine Ndoy, ku Yàlla baaxal ci taxawaay, Mbaawaan gépp gërëm ko ngir jëfam ju rafet ci dëkk bi. Moom tamit tey ci ñu nu tudde woon bés bi ci la bokk, nganta tax mënul yegsi. Ñu ñaanal suñ ko suñ borom, yàlla yàlla defal ko yaramu oyof toy bu ànd ak wér. Moom tamit nga ñaanal ñu ko baax. Ni ngi noonu soxna su baax ñu wax soxna Ndey Guèye, nga xam ne moom jàmbaar la, doon xale bu jigéen nekk ci dëkk bi di daan dooleem. Waa daayira Mbaawaan gis ni kat ku am jom la, kon yàlla na te jaadu ñu sargal ko ci bés bi. Moom tamit jaar na fi indi fi teraanga yu am am solo. Kon Baye Serigne Hassan Seck, ñu ngi lay wax ñooñu ñëpp nga ñaanal ñu leen suñ borom defal leen jàmm. Beneen parrain bi dañoo demoon ba Canaba seeti fa koo xam ni suñ ko waxul sax ku ko dégg sax boo xamul di ko xam. Mu nekk doom ci góor gu baax ga di bàyyi Serigne Talla Xaar Seck, nga xam ni moom jàmbaar la woon ci toolu maam Ahmadou Ndak. Yàlla yàlla yokk ay leeram. Parrain boobu yàgg sonnal fédération bi lool, mooy bàyyi Serigne Diop Seck. Kon su ko defee moom la ñuy yëkkati kàddu gi jox ko ko incha Allah, mu joxe li nga xamante ni mooy participation ci bés bi incha Allah. Tabarkalla, am sab sëriñ mu waroon a toog ñaanal la rek nga raayoo, loolu yemu ca, mu bàyyi ko ba Canaba te wér na ni ñun buñ ko boolul woon ci parrain yi sax day ñëw, ndax war ma ji mu jox bàyyi Serigne Hassan Seck. Waaye kon Baye Diop, yow ku maam Ahmadou Ndak am, yàlla yàlla teral leen, yàlla boo leen tàggoog teraanga ba ila yawmal qiyaamati, te sax doo leen tàggoog teraanga, ndax fi ngeen bokk ku fa bokk foo jaar am teraanga. Kon sagal bi nga ñu sagal, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp kontaan nañ. Xam naa su président ñëwee incha Allah moom dina ko gën a yaatal. Soo defee Ibrahima ñu dugal beneen hommage bi ngir ñu mën a gagner temps bi. Su ko defee Mbay Aas nga xam ni a Baye Diop, waaw Baye Diop am na ci yëf yi. Kon su ko defee moom comment ko joxewul kàddoom, waa fédération bi am na lu ñu ko préparé lu am solo. Su ko defee ki ko koy jox mooy ki nga xam ni mooy président fédération bi, di suñu jëwriñ di Ale Lo, baax lool te yaru, nga xam ne mbootaay gi yëpp moom moo nekk président bi. Kon su ko defee Baye Serigne Diop, lii teraanga la joo xam ne ñun xeeb nañ ko lool, waaye dañoo xool xool daal gis ñu lu la mën a defal, ñu naan nañ daal jël teraanga ji daal boole ko ay kàddu rek jox la ko te ñaanal la suñu borom Yàlla guddal saw fan. Président ñëwal ni Macha Allah. Tabarakallah. Jërëjëf. Amin. Kontaan nañ Seck Mori. Yal na Yàlla guddal fan. Su ko defee, yooyu rek mooy am solo. Xam naa ñu bañ a téye kàddu gi lu yàgg, ndax bés bu mel nii ku ko gis nga yëg ni am na ñoo xam ne dugal nañ ci seenu ñaq, ndax liggéeyu suñu Borom moo mel noonu. Daayira Mbaawaan nag, bi ñu toogee am ay jëm yu baax ñoo jàppale leen, moo tax ñu beral leen cant ak gërëm. Ñooñu bokk na ci ku ñuy wax Njuga Njaay, jël na lu am am solo def ko ci programme bi. Sëriñ bi, nga ñaanal ñu ko bu baax. Ni ko noonu Baye Bada Njaay, Baye Bada moom mention spéciale, mention spéciale. Boobu ba léegi yendalul, fanaanul, fu nu taxaw mu taxaw fa, lu ñu yëkkati mu yëkkati, ngir lan? Bëgg rek bis bi sagu. Moo tax am nañ yaakaar ni bis bi sagu. Kon Baye Bada, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu Borom Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Ni ki noonu Massar Gueye, ñu ngi koy sant bu baax. Abdou Ndoye, ni ki noonu Mame Dame Gueye ak tuuru waa Lenda. Abdou Ndiaye, ni ki noonu jàpp na ci bés bi, ak Abdoulaye Gueye ak Mori Dem mu Baye Assane ak Cheikh Dem ak Moustapha Dem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Su ko defee, kàddu gu mujj gi nga xam ni mbootaay goo gis dina am ko nekk ci bopp bi. Ki Yàlla dogal mu jiite ñu ñun ñëpp nag mooy jëwriñ ji di Serigne Alé Lo. Moom lañ bëgg a jox kàddu gi, incha Allah, mu ñëw dëkk tënkal ñu kàddoom ci ay minutes rek, incha Allah. Kon sëñ.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu nuyub Islaam bi Yàlla daal sunu diggante, muy nuyub jàmm. Ñu ngi leen koy nuyu, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi ñuy ekkati, Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, Yàlla na fekk ñëpp am jàmm. Kàddu yi ñu bëgg a ekkati it, muy jóge sunu làmmañ di làmmañu fédération bi, Yàlla na Yàlla tëyal ñu, Yàlla na Yàlla leeral làmmañ bi, yaatal dënn bi, fecc pas-pas yi, ba liñ ñu wax loo ñu mën kaa jubal. Buñ ko waxee it, yal na Yàlla defal noppi dégg ba ngeen mën kaa dégg, lépp di njariñ ñu bokk, incha Allah. Ñu ngi nuyu islam bi yépp, di ko teg ci sunu loxo kilifa Baye Hassan Seck. Yal na Yàlla gën kaa dëgëral, Yàlla yokk ay maqaamaam, mu yàgg ñoo gunge. Ñu ngi nuyu islam bi yépp, di ko teg ci loxoam. Buñ ko tegee ci loxoam, mu teg ko ci mbooleem jullit fu jullit nekk, moo xam ku nu bokkal pas-pas la wala ku nu bokkalul pas-pas. Kon kilifa gi, ñu ngi nuyu diine ji yépp, di ko teg sa loxo. Yal na Yàlla gën la fee yàggal, Yàlla yokk sa wér, ba naal bi nga xam ne moom nga naal pour liggéeyal ko Maam Seexu Canaba Seydul Mujahid, Yàlla yombal la ko lool. Ne nga dangaa bëgg a liggéey, yal na la ko Yàlla yombalal. Buñ jógee foofu it, ñuy nuyu imam ak chef de village, ndax ñoom ñaar la Yàlla dogal ñoo jiite dëkk bi. Ku ma ni imam, xoolal ni dëkk toll, ni dëkk yaatoo. Exemple, Mbaawaan di 100 kër, Yàlla tànn ci benn ni bii na ngeen ko bàyyi ak man, man maay borom, innal masajida lillah. Kon imam, sa dayoo am na fu mu toll. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo jiite, Yàlla na ko Yàlla nungu. Chef de village, ni Yàlla terale doomu aadama, wala xadd karam naa banni aadam, Yàlla sippi la ci askan woowu ni la yaa leen jiite. Kon yow it sa maqaam am na fu mu toll. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boo fi atteew ay, Yàlla na sa kay yépp di jàmm. Bu ñu jógee fa, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi nu may tal ak fekke bon fekke bis bii. Ndax boon seet la ci ay secondes yu néew rek, am na ku ñu doon décorer wala am na ku ñuy waaj a décorer. Heure bii daaw Jandeer ñoo ko fi nekkandoo woon, tey mu ngi ci biir suuf. Mbokk yi, Yàlla danoo organiser benn natt, muy nattub dee. Natt bi nag dinañ ko teggi at, dinañ ko teggi weer, dinañ ko teggi ay semaine, dinañ ko teggi ay bis. Moo yow doomu aadama bi, xamoo natt boobu ban weer nga koy teggi. Lu tax weer woowu ñëw dëgg la moo dëgg maloo sa borom, xamoo ban semaine lay doon, muy nattub dee, te ñu ñëpp dinañ ko teggi, Yàlla na yeex. Waaye nag am na benn keesu kumpa bum ñu daajal, muy bàmmeel. Jigéen ñi naakaan waa keesu kumpa. Léegi ak jullit bi ak bu góorgóorloo rek, chaque jour dina dugal 50. 50 yi mooy lan? Mooy suba, tusbaar, tàkkusaan, timis, gee. Kon ngalawaay nan fexe ba kees googu, bis bu ko Yàlla xottee, yomal xëyam dina ko xotti, dina ko dajji. Kenn ku nekk sa ñu ni la lii yaa ko fi tegoon. Nan góorgóorlu. Loolu ab fàttali la rek ci ñin doon àndal daaw te nekkuñu fi, muy Mbaye ay baay ak baay Malick Ñang, moom mi mu nekkoon suñu wayjur, wayjur bu baax, wayjur wu nu jige. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fa ñu tëdd, Yàlla na leer di fa balle, Yàlla ni Yàlla balance leen la rawda min riyadil janna. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu ab ubbee la woon rek ci ñaar ñu nga xam dañu ñoo dëddu te bokkoon ci ñun. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñuy sant Yàlla di ko gërëm, di sant it mbooleem ku fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñu leen sant bu baax. Way jur yi, am ngeen ngërëm, am ngeen sunu ngërëm, ndax nit bu juddoo fekk way juróom tegu ci yoon bu baax, yaakaar naa doom jooju mënatu la fay way juróom. Te sunu yaay yi baax yi toog, boo leen xoolee seen toogaay jekk yi, xam na ne li ci ñoom rek ay nekk seen ak njaboot, njaboot gi ñoo nekk nii. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen gën a ñaan rek ngeen gën a soññi njaboot gi ci lu mel nii, ngeen gën a xiir njaboot gi ci lu mel nii. Parce que Madi Cissé wax na ko sànq, bu ne ba yomal xiyaam mbir mi tar lool, doom day jub way jur, way jur daw. Boo amee sensu nag sa way jur, sa doom gindeeku ci lu mel nii, mën naa Yàlla mën naa dogal du tiit bay daw ci waxin. Kon loolu ñu ngi leen si ñaan ngeen jàppale ñu, ñun fédération bi, ñu gën a am doole, ngeen gën a xiir njaboot gi ci yoonu Maam Cheikhou Thiénaba bii. Loolu ñu ngi leen si ñaan, di ñaan Yàlla bépp naal buñ ci naal rek ngir liggéeyal Maam Cheikhou Thiénaba, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Kon képp ku fi teew nga andi fi as tuut nu man toll, xeebuñu, parce que Yàlla kat ñemewul bor, dafa am ak fay. Donte dërëm la, Yàlla mën na kaa ful, ndax yéen rek moo ëpp solo. Kon lu fi waay andi rek xeebuñu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla ful la des, Yàlla na Yàlla ful la des. Kontaan nañ ci yéen, kilifa yeeg ndaw ñeeg ñëpp kontaan nañ ci yéen. Baye Xasan, Yàlla xam nañ kontaan nañu, ndax sax bi ñu defal nii, incha Allah mu ngi si gën, ndax li ñu defal ab sag la, si gën nga ñu. Waaye nag njaboot gaa ngi, fédération bi tool Maam Ahmadou Ndaag la, ñu ndaw ñii ñooy gàncax gi, wayjur yi ñooy ñag bi. Borom tool nag yell na bu toogee ba ci yàgg mu dem ci toolam saami ka. Ku saamul sab tool ñu sàmm ko. Moo waral ñëw xalifa gii tey jii ñëw, bu ko Oustaz waxee rek, bu taxawoon fee rek xool ñu, ñu mànd doyal sëkk. Ndax nee na am na rab woo xam ni buy nàmpal doomam da koy xool rek, da leen di xool rek, ñoom ñëpp ñu suur. Kon sa jotaay bi noonu la demee si ñun. Sa tool maam la, saa su la neexee ñëw, nu la neex jëfandikoo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sa yen bi Yàlla na oyof toy, liggéey yi nga sumb yëpp Yàlla na ko yàggala, Yàlla na ko Yàlla àggali. Ñuy jaajëfal tamit sa njaboot gi nga àndal, ndax bu leen neexoon wax dëgg Yàlla lii du am. Ñu ngi décoré Baye Diop, waaye ku mel ni sëñ As dinañ ko beral ngërëm, ndax sëñ As taxawaay ñëpp xam nañ ko. Man dama ngay xool bi sax ma ni kii, man li ma jàpp moo yore taxawaayu Seyna Aliyin. Seyna Aliyin dafa dimbale woon mbokkam ma muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko mos a jéem a néewal doole mu ñëw taxaw. Sëñ As foo jàddee ci yoonu maamam bi lu war mu ñëw taxaw sa kanam. Kon man foofu laa koy xoole Baye Diop, ma koy xoole kersa ak si Seydina Ousmane nga ku am kersa, macha Allah, fees dell am kersa. Kon yéen jar ngeen jaajëfal, njaboot ak boppam it ñu ngi leen jaajëfal. Sëñ ma jooja ñu ngi leen jaajëfal, parce que lépp yéen ñu koy yombalal. Mënoon noo ñëw Thiénaba Ngeen jafeen bi, waaye loolu lépp amul. Kon ñu leen sant bu baax a baax. Bu ma jógee foofu it, maa ngi oo mboolem daayira bu nekk Jandeer. Liggéey bi yombul, liggéey bi tar na, maanaam néew nañ ci doole. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di oo ñëpp, ku ci mën a jàpp nang ci jàpp. Incha Allah ñun dinañ fexe, ku toog dinañ la jël si, kuy dox yeex dinañ dajeeg yow. Incha Allahu rabbi, bu fekk sunu ruux dogul, sunu yéene mooy liggéey Maam Ahmadou Ndak foo dem Sénégal muy jolli. Loolu la ñu yéene, te incha Allah ñu ngi ñaan njaboot gépp jàppale ñu. Nit day am ful la. Ah, man de sama papa avant muy génn àdduna am na benn garantie bu mat bu mu defoon sama diggante maag moom ak sama benn mag bu góor. Dafa toog bi si yàgg mu waat ci Maam Seexu Canaba ni ku ci génn, ku ci génn, ku ci génn Canaba yombal xëyam du nu gise. Man affaire bi jaaxal ma, Yàlla xam na loolu, moo wax ci gémmiñam. Te ma xool sama wayjur, sëriñ daara la woon, Yàlla dogaloon na yoroon na daara di jàngale. Ma xool góor gi maqaama yi ko Yàlla defal ni mu feesee. Waa ki tax mu waat loolu ni kii bon ko bàyyee yombal xëyam duñu gise mooy kan? Léegi sama problème mooy kan mooy Maam Seexu Canaba. Tant que xawma ko dama bàyyi sëñ As, te xam naa du ma ko xam, kon maa ngi moom ba yomal xiyam. Yàlla xam na loolu. Kon way jur yi nanu dimbali njaboot gi. Àdduna jaxasoo na, lëndëm na, te ku nekkul ci lii nekk ci lële. Kon yal na Yàlla dimbali ba yaral ñu boppam, ñu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. Kon ñu ngi oo ñëpp, ñu ngi tàllal loxo ñëpp, mboolem daayira fu daayira nekk ñu ngi lay oo. Xam naa dinañ si tudd ay quelques daayira rek, si des koy ñu bàyyi ko ak oustaz nga gën cee yaatal. Lu mel ni Kër Seega ñëw nañu, ñu ngi leen di gën a tàllal loxo. Kër yaa xamit macha Allah ñëw na, ñu ngi leen di gën a tàllal loxo. Ñu Kër gi laay ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax bëgg nañu daayira bi, fédération bi dem ba daj Sénégal. Loolu mooy suñu yéene. Kon loolu ñu ngi ci oo ñëpp, di gaaral ñëpp liggéey bi. Buñ sañoon ñëpp ñëw, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Bayaas daayira bi yaakaar naa biñ ko sosee léegi 2008 la fekkee juum, am na 17 at ci ren. Booba léegi ñu ngi nab nabi, ñu ngi nab nabi, ñu ngi góorgóorlu. Guddi àjjuma, bu guddi àjjuma wala semaine wala 15 jours yu jot, ñu dem ci benn dëkk def fa xadra, xadratul jumaa. Buñ toogee ba weer, ñu dem ci benn dëkk def fa lu naan tuuru fédération. Bu nee ba at mi jeex, ñu ne ah, liñ doon liggéey kat jar nañ ñu oo suñu xalifa, gaaral ko liñ doon liggéey, mu xool njaboot gi, dénk leen, ñaanal leen. Moo waral sa jotaay bii. Fédération bi si loolu la tënku. Te insha Allahu rabbi, ñetti wasi fi Maam Ahmadou Ndak bàyyi duñ ko dégg mukk bay laa yombi diin. Àll ba àll wa, allahu akbar. Insha Allahu rabbi am nañu boobu yéene. Ci gàmm gi damay waxtaan ak sama benn mbokk, maanaam sama mbokk la, sama doom la. Mu wax wax bu xaw a rëy ni daa bàyyi daayira parce que daa gis lu ko neexul. Sama xol bi jóg, man ko bàyyi woo, dan laa seet. Maam Mahmadou Ndak duy caaxaan, taqul taqaluwul, boo naree taq mu génn la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Mboolem ko fi teew ñu ngi lay sant. Oustaz, kàddu yi jaxasoo na, xanaa ñu lim, ñu tudd sunu kilifa gu baax gee, muy xalifa sëñ Matar Baye Matar Xaddi. Keroog ban fa demee, Seyna Aliin, ban fa demee, wax dëgg Yàlla, ñu ñëkk a wax xalifa bi sama xarit la, wax ay pas-pas, ay kóllëre yoo leen séq. Mu ngi noonu nekk ku oyof, boo xoolee kanam mu xam ne kii ku oyof la, ku baax la. Kon mu moo nekk noonu, ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal tamit ndaw ñi sunu kanam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, muy jigéen ñi ay jàmbaar ngeen. Xanaa di leen gën a soññ rek, ngeen gën a góorgóorlu, ndax fédération bi si làmmiñu jigéen si la sosoo, ummiloo mu Ablaye surtout yaa faat kan Sarr. Ndax Yàlla dogal na bi mu sosoo ba tey jii fekke naa ummiloo doon toog ndaam si ak mu ne waaye ñun xanaa dunu oustaz, jéggal ma rek oustaz, mu ni xanaa mënuñoo boole ñu nag waa Jandeer, waa Gollam, ñu sos benn daayira, sa ngoon ñu daje fenn. Si loonu oote Gollam, oote Jandeer, si noonu la fédération bi sosoo. Kon jigéen yéen si ngeen bokk. Ñëw xalifa gii si làmmiñu jigéen la jógee, muy suñu yaay Ayda Jang bu Jandeer. Bi ñu nee ba def fédération, ñoo toog saalu nogay cuun, mu ni lu tax Baye Cheikh mënu fee ñëw jamonoy Baye Cheikh? Gaa yi xoolante, mu ne axakay mën naa nekk. Kon jigéen ñi, yaay yi ak doom yi am ngeen ci wàll. Ñu ngi taalal loxo ñëpp. Oustaz, lu ci manqué nga mottali. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na sunu kàddu yi nekk kàddu yi njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sàmmal ñu la, ndax taxawaay bu rafet la taxaw ak ñun. Kon su ko defee, dafa am jëmm joo xam ni dañ koo Bëgg a rendre hommage mu nekkoon jàmbaari Seexu Canaba di Mbay As Jeng. Yàlla dogal li mu dogal ci moom, mu daal di wuji boroomam. Soo defee ñu xam ne jëmm ji ànd ak sëñ As mooy Mbay As. Moom daa jëloon aw turam boole tur sëñ As ngir cofeel gi mu amoon ci sëñ As. Kon soo defee ñu ni ki ko koy jox sëñ As, waaye doomam lañ koy jox, mooy Jab Jeng, nga xam ni boobu ba léegi mu ngi nekk ak ñun fii, jóge ba Jandeer, nekk xale bu am pas-pas, fa waajuram tegoon tànkam bi ñëwee foofu la ko teg. Kon bàyyi sëriñ Assane Seck, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ko Yàlla, Yàlla guddal aw fanam te yokk ko wér. Kon bàyyi sëriñ Assane, bàyyi sëriñ As, nga ñëw joxal ñu ko. Nekkoon jàmbaar lool ci waru moom Seexu Canaba, macha Allah. Ñu xool caméra bi. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ As, yow tamit sa taxawaay rafet na lool. Ban sosee fédération bi ba tey, sa xel, sa xalaat ak yëpp yaa ngi ci dimbali. Kon yàlla yàlla taxaw la. Bala ñuy dugal monsieur le maire wala ku ko fi ñëwal, ku ko fi teewal, dafa may jëmm yoo xam ni dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu mën caa tudd ki nga xam ni mooy Serigne Alioune Guèye, nga xam ne boobu léegi ñu ngi koy tudd, di xalifa Baye Matar Khady. Ni ki noonu soxna Jaara Ndoy, nga xam ni bokk ci Pastef, sànq rek mu ngi may déy ni ma na ma sëriñ bi ñaanal. Man ko incha Allah dina la ñaanal, ndax yow ci njabootu maam Ahmadou Ndak nga bokk. Kon sëriñ bi ñu ngi lay wax ni la soxna Jaara Ndoy daa am lu muy yóotu, ñu ngi ñaan nga ñaanal nu ko, Yàlla jote ko ca loolu damu gën ci moom. Ni ki noonu imam Mbaye Waddu Mbuub ànd ak di imaamu Gollam, ànd ak chef de village Alxaaji Abdou Gaye, ñoom ñëw nañ ngir jëmmi Yàlla ak bés bi nga xamante ni tàntal nañ ko maam Ahmadou Ndak. Ni ki noonu soxna Khady Diop bàyyi ko ba Thiès, mu ngi fi. Ni ki noonu imam Abdoul Aziz Ndiaye, ba pare nekk jàngalekat di borom xam-xam fële ci Asxaabu Rasul, nga xam ni moom mooy président ba, ñëw na fi ànd ak teraanga ju bari. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla sàmmal ñu leen. Ni ki noonu Amadou Mame Diop, nga xam ni responsable politique la, ak ki nga xam ni mooy monsieur Ndiaw Mar, ànd ak monsieur Alsane Ndoye, ñoom tamit ñëw nañ, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ni ki noonu imaam Yaako Ndoye Jandeer ñëw na gunge na ci liggéey diine bii. Ni ki noonu tamit Alassane Thiombane, nga xam ni mooy coordinateur PASTEF, moom tamit ñëw na fi. Su ko defee képp koo xamante ni daal ak daraja joo fi ñëwee, buñ la tudd rek suñu xol tudd na la. Su ko defee ñu sant leen, gërëm leen, ñaan leen suñu borom Yàlla yàlla taxaw leen. Su ko defee yaakaar naan kàddu monsieur le maire rek moo des. Su fekkente am na ku mu yebal mu ñëw joxe kàddu gi incha Allah ci 2 minutes.
Ñu ngi lay siyaar di la dalal jàmm ci turu maire. Mu ngi may wax ni ma boo demee nga fàttali ko suñu kóllëre maam moom. Nee na sa kóllëre moom mu ngi koy fiddali. Ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi, yàlla na nga yàgg ci kanamu njaboot gi, yàlla na Yàlla yokk xéwal yi. Sa liggéey maam ji li nga ci commencé, yàlla na ko àggale ci jàmm ak salaam. Mais nee na yàlla na nga àggale lépp te lépp fekk la fi. Lépp loo ci sumb yàlla na ko Yàlla àggale. Lépp loo ci ragal Yàlla bu la ko Yàlla wan. Mais nee na muy gërëm ñëpp, ndax tey jii xolam sedd na guy fa mu ne, ndax lii ku mu ñëw sa commune xéwal la. Lu toll ni sëtëb sëñ Thiénaba fu mu wàcc si xéwal am na fa. Kon yàlla na Yàlla def xéwal. Lépp lu fi loo fi ñaan yàlla na ko Yàlla def. Mais nee na lépp lu waay ragal Yàlla boo ko gis. Lépp luñ fi bëgg yàlla nañ ko Yàlla defal. Weer yi muy dëgmal nee na yàlla na dàq ci weer yi ñun mus a nekk. Mais nee na lépp lu waay ragal Yàlla bu mu ko gis. Nee na ñu ñaanal ko bu baax a baax, ndax itey commune bi rek moo ko yóbbu. Ndax tey jii bu fi nekkoon mook sëriñ bi ñooy toog, ndax kóllëre sëriñ bi la. Sëriñ bi nee na nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, ndax fa mu ne itey dëkk bi la.
Jërëjëf.
Kon nee na dëkk bi yàlla na fi Yàlla doole xéwal.
Jërëjëf.
Tund Jandeer yàlla na fi Yàlla wàcc xéwal.
Jërëjëf.
Njaw maar rek mënoon naa wax suñu tur.
Jërëjëf.
Ndax maire dañu fo Alassane Ndoye ne Mu nga fa.
Jërëjëf.
Alassane Ndoye ni fu maire ne moo kon Njaw Maar bu ma taxawee rek, ku ñëwul wax sax wax na ci turu ñëpp. Kon maire nee na mu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di dolli ñaan sëriñ bi nga ñaanal ko bu baax a baax. Mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Mbaawaan. Ndax li Olof Njaay wax, wax ma sa xale yi tey, ma wax la sa ëllëg dëkk.
Macha Allah.
Te boo gisee xale yu mel nii, ñu de suñu xol seet na, suñu xel dal na. Kon yàlla na fi Yàlla doole xewal. Oustaz, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm. Kii ma àndal ci diine ji la bokk, ci dëkk kër gi la bokk. Moo tax maire boole maa moom te conseil maire la moom. Moo waroon a jël parole bi sax. Mais xanaa bu ma ko joxee du ko jël. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaam.
Ñoom la. Su ko defee ñu sant waa Kayar 24, ñoom ndeysaan su suba tey ñu ngi fi. Ñu ngi noonu waa Thiénaba TV ak waa Xibaar Actu ak waa Thiénaba 24 ak képp koo xamante ni daal média nga te ñëw ci bés bi, xamal ni ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi noonu tamit suñu animateur bu baax bi di Alaaji Ousseynou Kébé, nga xam ne édition bu ñu am rek moom ñëw na taxaw, lu mu am ci matériel lépp la indi. Kon sëriñ bi nga ñaanal ñu ko, ndaw la, Yàlla guddal aw fanam te yokk wéram. Su ko defee tamit électricien bi nga xam ni mooy Baye Mbaye dëkk Toor, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax bi ñu waa Sénélec wàccee courant bi, ñoom tamit waa Sénélec ñu def ci taxawaay bu am solo. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom Yàlla Yàlla taxawu leen. Su ko defee équipe bi nga xamante ni Serigne Ndoye moo ko jiite, mooy ñi ngeen gis ñu taxaw sol tenue yu vert yi. Ñoom ay xale lañ, ay jàmbaar lañu. Ñu ñaan suñu borom, ñaan xalifa bi Baye Serigne Assane Seck mu ñaanal ñu xale yi, Yàlla yokk si, Yàlla yokk seen taxawaay te dëgëral leen, ndax boobu ba léegi ñu ngi sonn te ñu ngi jàpp ci bés bi. Ni ki noonu tamit waa Mbaawaan, muy góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Beneen bés mooy mboolem dawaa iri nga xam ne mooy daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, waa kër maam Borom Touba, waa kër maam Seydil Hadji Malick, waa kër maam Seydina Limaamu, waa kër maam Cheikh Ibrahima Niass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax bi ñu songee bés bi ñoom ñëpp dañoo ñëw jàppale ñu. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon su ko defee kàddu gi foofu lañ koy yemalee. Waaye bàyyi sëriñ, waxoon nañ la ko daaw, dinaa ko waxaat. Ñun ay ndaw lañu. Yaakaar naa ne àllarba ba tey ñu ngi fi, président da ko teg waxu ko. Àllarba, alxamis, ajjuma, samedi ba dimanche lañ war a ñibbi incha Allah suba, mu juróomi fan. Ñii ay sëfoor lañu, ñii tool lañu yor ay tool, ñii ay jàngalekat la, ñii ay élèves lañu, ñii ay cag-cag lañu yor. Léeg-léeg sax nga dégg ni ah ñoom dañoo am jot moo tax ñu topp fédération yi. Fédération bi ku ci taxawaalu amu ci. Ay nit ñu am valeur ñoo ci nekk, gàddu ay responsabilité, bëgg a liggéeyal maam Ahmadou Ndak ak bëgg a rawale suñu diine ak bëgg a rawale suñu pas-pas moo waral lii. Mais du am jot de, du yaafuus de. Kon su ko defee ñu xamee ko noonu, di tàllal loxo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci liggéeyu Seexu Thiénaba bi. Kon bàyyi Serigne Assane Seck, liggéey maam Ahmadou Ndak bii dañ koo bëgg a rafetal te dañ koo bëgg a yëkkati ba mel ni jant. Te ay ndaw lay, suñu doole matew ko, suñu xam-xam matew ko, te suñu teraanga néew na. Ñu bëgg nga jël prise bi dugal ko ci courant bi, taal ndaw ñi, teraanga ji bari, xam-xam bi dox, tund wi naat, jigéen ñi am barke, góor ñi am teraanga, lépp dox ngi barke maam Seexu Thiénaba. Ñun yëg na ni man nga ko te jubboo nga ak sa borom, te soo ko ñaanee Yàlla may la ko. Kon Seck Mboro ñu ngi la koy dagaan. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.